Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw ban sante suñu borom subhanahu wa taala, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi baal ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, di ñaanal mboolem way daw li suñu borom dolli yërmaane ak njéggal, xaar leen si àjjana firdawsi gën a kawe, barke Seexal Xadim. Tey ñu ñëwaat fii si studio Afia TV ngir émission buñ fi baaxoo amal te muy xilmul asraar. Xilmul asraar nag kenn ku ne xam na ne ay njariñ moo fi balle ngir leeral leen ci xam-xam ak joxe leen ci ay ñaan ngir doomu aadama yi man di ko jëfandikoo li wacci. Ginnaaw loolu nag tey ñëw nañ ngir indi leen ci ay njariñ, waaye li jiitu loolu dañuy def benn waxtaan wu tuuti rek ci xam-xam. Ndax damay wax ne xam-xamul asraar dafay mbir moo xam ne am na solo, am solo goo xam ne nii foo tëkk njariñ la rek wees na foofu. Waaye mu mel ne njariñ li bëri na bëri goo xam ne nii bëri nañu ci dugg, moom dugg goo xam ne nii ñàkk gee xam gi moom it foo ko tëkki di wees na ko. Ndax damay wax ne bu fekkoon ne tey junniy nit la ñoo xam ne ñooy ay sëriñ asraar, tey maanaam mën naa ne 200 personnes yi rek ñoo ci xam asraar, ñi si des ñëpp ay sëriñ leen. Maanaam 200 personnes yooyu nga xam ne ñoom ñoo ci xam asraar nag, ba tey 300 nga ci jëlaat si 200 yi, muy 300 yooyu ñooñ ay boromi ijaaba lan, ay boromi baatin lan, muy 500. Yeneen 500 yi si des maam da ngay mën a wàcc Yàlla ne xamul dara. Waaw, 200 yi ñooy ñi nga xam ne xam nañ asraar, mën a génne xawaatim, mën a génne lépp loo xam ne lu aju ci asraar la, xam tabixa yi, xam biddiw yu kawe, biddiw yu leer yu lëndëm yi, xam doxalin yi. Loolu 200 nit laa ci mën a cité ñoo xam ne xam nañ ko ci jëmmi Sénégal laa wax. Bu fekkee da ngay jëlaat sëriñ yi nga xam ne ay sëriñ yi baatin lan ci ba tey te yëngu ci wàllu asraar, nga xam ne xamul asraar waaye dañuy ñaan, kooku boo si doon jël tey ji mën nga see jël lu mat 300 personnes, muy 300 personnes yoo xam ne nii am nañ ijaaba ñaan Yàlla mu nangoo ko, nga xam ne ñoom buñ yorut benn xawaatim wala benn laayet buñ la ñaanee suñu borom mën naa nangu loola, ndax day fekk suñu borom defal leen ijaaba, ñu am ijaaba wala ñu liggéey ismilaay asam ba am ijaaba. Waaye ginnaaw boo cité nag 500 personnes yooyu, yeneen 500 personnes yooyu yëpp mën nga ne xamul dara, maam ñu ci dugg la rek. Benn ñoo xam ne dañuy dem di wut ñu leen di bindal ñuy joxe, wa ilaa ñu dem di jëndi sunguf di ko joxe, wa ilaa ñu am ñu lëkk lool di courtier di ko joxe, wa ilaa yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dafay am ñoo xam ne dañuy dem di jëndi bind di ko joxe, mbind ma ni joxe ak lu mu baax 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 war na noo xam lay yittey aajo ya ñu mën a def loola. Waaye damay wax ne waroo tëb tëb jël mbind rek jox ko nit ak lu mu baax baax ak lu muy jëriñ jëriñ jëriñ, war ngaa xam la ko tax a jukk. Bu dee sunguf wasosoor wala ndimbali wala biir wala mboolem xeet sunguf yi dox ci wàllu wërsëg, wala sunguf yi nga xam ne day tekki nit, yu demee ne ay xaaxcooy, yu demee ne ay fuuf yu mel noonu, nga xam ne nit ki bu tëju woon boo ko naanee sax mën naa wàcc wala mu tekki ko, yu mel noonu, yooyu yëpp baax na, waaye dafay xam dëgg digg sunguf ba ak waxtu ya ak li nga xam ne mooy doon njariñ la. Waaye sunguf sosoor baax na ci wërsëg rek, du ceeg ne da nga kaa war a dem jënd teg rek ku ñëw rek nga cof defal ko. Kon damay wax ne dafay jar ba tey xam-xam ñu di ko gëstu. Ki nga xam ne nii dafa gëstu xam-xam ba am xam-xam du yem ak ki nga xam ne nii da caa nekk ni nii rek te gëstu ko, du mën a yem. Mi ngi mel ne tailleur bi nga xam ne nii dafa mën a ñaw ba pare wut palaasam, wut ay employé am, di leen fay, di leen liggéeyloo. Kooka saa yoo daggee dana xam la ca baax ak la ca baaxul, saa yoo yàqee dana xam ne yàq nga wala yàqoo. Du yem nag ki nga xam ne nii nag maanaam moom dafa ubbi palaasam rek wut ay tailleur boppam ñu di ko ñawal. Bu boobaa mën na laa yàqal sax te doo xam, ndax ginnaaw yoo xamoo ci dara mën na noo yàq ba pare dabaxaate ko si biir te yow doo ci xam dara. Bu boobaa nag nit ki ñëw ne la sama ñaw bi def na nangam, bu boobaa yow xamoo woon ca dara, lenn da ngay mën a wax mooy ah man de nangam ak nangam, moo xam da lay fayu, moo xam da lay jéggal. Kon yu mel na daa mat a bàyyi xel baax a baax a baax. Ginnaaw loolu kon asraar dafay jar ñu xam ko, jàng ko. Asraar nag mënoo koo xam mukk te jàngoo xilmul xisaab. Mi ngi mel ne ñooy la abajada hawasa xataya kalamana saxafada xarasata saxasa saxasa, ñooy la abajada alif gi boo xoolee 1 la, baa gi 2 la, jiin gi 3 la, deel gi 4 la, toppoo ko noonu ba sa siin su tooy sax ñooy la 1000 la. Yooyu boo ko xoolee Am na ñoo xam ne noonu lañ koy xadate, am ñoo xam ne dañ ko def 1 2 3 4 ba 28 muy 28 xuruuf yi. Am ñoo xam ne dañ ko def xadatul bas bi nga ne alifun def baawun def daa taawun ba mu jeex noonu. Yooyu yëpp day aju nga xam ko. Ginnaaw loolu day aju nga jàng xam-xam maam lu dem ne wala xilmu nujuum, ndax dafa am xam-xam yoo xam ne soo koy jàng xilmu nujuum faaw mënta ñàkk si nga xam ko. Xilmu nujuum nag mi ngi tàmbalee si nit ki tey jii bu ñëwoon ci yow di la ñaan loo, faaw nga xam turam, turu ndeyam, xool rawaxaanam, xool bisam, xool tabixam. Yooyu dafa mënta ñàkk si nit ki pour nga maanaam ay mbiram mën a dox. Loolu nag kii yëngu ci wàllu asaraar moo tax, waaye ki nga xam ne ab sëriñ la nga xam day ñaan ci Yàlla, nga xam ne kooku moom dafa am taqwa wallahi diggante ak boromam, kooku moom yooyu yëpp jëru ko. Yooyu kooku moom boo ko woowee rek wax sa aajo rek mu ne la dana baax rek, jàpp na dana baax. Waaye ki nga xam ne moom daa sukkandiku ci asaraar moom day aajo moom mu xam sa turu, sa turu ndey, sa turu baay, adat tur ya, xool rawxaan ya, xool bis yi, yooyu yëpp bu ko xamee ba pare nag doo ko mën a dox jëm ca. Kon loolu la ne woon moom la ñu ubbee jotaay bi ngir nit ñi gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba ci wàllu seet, damay wax ne seet dafa jafe, waaye damay bëgg doomu aadama yi nga xam ñooy seetlu, saa yoo seetloo ci nit mu wax la te lam la wax yow xam nga ne loola nekkul, nee ko li nga wax nekkul. Waaye nit seetal la ba pare wax dëgg Yàlla naan la nangam ak nangam di la wax loo xam ne yow leer na leer li mu lay wax nekkut, ba pare nga bàyyi ko noonu, moom day jàpp ne gis na la te fekk ne gisu la. Damay wax ne nit ki boo koy seetal wax ko li nekk, donte ne bopp bi met doo nga gis moom, ne ko sa bopp bi met doo nga laa gis yow, ba ne lu doo nga gis moom nga ne ko loolu doo nga laa gis. Waaye yenn saa nga seetal nit ba pare tawil ko mooy la sëñ bi loolu doo nga gis, nga bëgg a yokkaat leneen te fekk ne yow loolu doo nga gis. Nit ki bul tiital nit ki, nit ki bu ñëw ci yow di la seetloo nga koy tiital, defal nangam, defal nangam, wutal am mbaam nga sarax ko, wutal nangam nga sarax ko, wala nga wax ko sarax boo xam ne moom si boppam xam na ne moom mënu koo def. Yow mi koy wax la sax xam nga ne mënoo ko def, waaye yow bëgg nga mu ne la ah man kon suñu loolu su ma doon def nu ma ko def, nga ne ko léegi da nga may jox ma defaral ko. Te bu la joxoon it mën ngaa wàcc Yàlla wala moom mën naa wàcc Yàlla ne defaloo ko, ndax na nga ko waxee, na nga ko waxee ne ko noonu la ko defee, mënoo ko def. Ginnaaw ba loolu jàllee mu mel ne njariñul basmala, am na mbokk yoo xam ne dañu doon woo dina ko laaj ñu nekk bitim réew ak ci biir réew di wax ne basmala dañoo bëgg ñu jox leen ci ay lim. Waaye wax na ne bismillahi rahmaani rahim de képp koo xam ne yaa ngi koy faral di ko sikkar di ko werd 313, suñu borom dana defal ubbeeku ak xéewal. Képp koo xam ne bëgg nga di doxi aajo te saa yoo wuti jee aajo suñu borom subhaanahu wa taala saafaraal la aajo jooja. Ba tey wax na ne bismillahi rahmaani rahim nga koy sikkar wafasun mooy 7808, 7806 mooy wafasun. Waaw, mooy 786. Bokkut ak safasun waaye wafasun la. Kooku boo koy sikkar insha Allah suñu borom dana defal lépp looy wuti te bëgg mu jàppandal, suñu borom subhaanahu wa taala dana ko jàppandal. Ba tey am na benn rawaan boo xam ne nii kooku pour wërsëg moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne da nga bëgg am wërsëg, am xéewal, am naataange, da ngay bind allahu jaamihu wahaabu rasaaxu karimu xaniyu. Boo bindee juróomi tur yooyu, boo xoolee juróomi tur yooyu seen lim mi ngi lay jox 1436, 1436. Waaye da nga koy bind 1000 yoon. Nga daal bind aay bii inna haazaa rizqunaa maa lahu min nafaadin 1000 yoon. Aay boobu boo xoolee moom it adatam mi ngi lay jox 1447. Boo boolee ñaari yooyu nag lim bi lépp lépp da lay jox 2883. Moo tolloog rawaan bii ñuy wax naan jël sa sa sayilu, jël sa sayilu. Sagu mujj gi jël sa jiin la ak laam ak siin su tooy ak taatu doroy tooy ak siin su wow ak siin su tooy ak ñaari yii, muy ñaari yii gu njëkk gi moo xëcc geneen gi, laam gi doo ñëw. Boo xoolee moo la jox jël sa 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 yiilu. Boo xoolee moo la jox 2883. Kooku képp koo xam ne bëgg nga am alal ak xéewal ak kaaraange, boo koy faral di ko sikkar, bind saafara di ko sangoo, di weer tur woowu, insha Allah suñu borom dana defal xéewal ak naataange insha Allah rabbi. Ginnaaw loolu it maanaam lu demee ne ismu saati muy allahu 66 nga multiplier ko par 66 mu jox la waniltu. Waniltu mooy 4356, 4356. Kooku boo ko xoolee insha Allah képp koo xam ne maanaam bëgg na wàllu wërsëg it ba tey wala kaaraange wala koo xam ne day lijjanti ay mbir mu dëgër te bëgg suñu borom jàppandal ko mbir yooyu, bu fekkee mi ngi koy faral di ko sikkar lim boobu, suñu borom dana ko defal xéewal te dana ko defal wërsëg ak ubbee ko. Waniltu nag maam lim la, maam mag ñi ñoo daa def noonu, da ne ay waniltoog ay wafasu nag ay safasu nag ay daw ay nangam nangam yooyu pour di ko tënk, ab tënk lay doon. Waaw, ndax dañuy wax ne si El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu am na menn mag moo xam ne da ko mës a bindal ab leetar, waaye bu mu ko bindal leetar ba da ko bind si chiffre. Mi ngi mel ne tey bu ko waree wax asalaamaaleykum def alif, laam gi mu def 30, siin gi mu def ko siin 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 su wow, daal indi laam ko daal def ko noonu, nga xam ne Ki mu koy jox, xam nga ki koy ki bind loola moom kam koy jox, xam nga ne kooku borom baatin lay doon. Nga xool lim ba moom si arafe lay sukkandiku ba xam li muy wax, li mu jubloo wax ca loola. Nga xam ne ku du ñoom ñaar ñu ko seex keneen mënu koo xamaat. Loola mooy tax ñuy wax ay wàññil toog ay wafason ay nangam nangam. Kooku nag mooy 4356, di ko faral di ko werd, baax na lool ci wàllu xéwal. Ba tey képp koo xam ne da ngaa bëgg wàllu ubbeeku it, ba tey nga xool fataaxum 489 nga dar bu ko wex muy waddoodu 489, boo ko darboo wex moo lay jox 9780, maanaam waddoodu nga koy darbu, fataaxu bu darbu si waddoodu mu jox la 9700 wex. Boo ko fekk bu boobaa nag da nga koy divisé waat par 3. Boo ko divisé par 3 mi ngi lay jox 3260, 3260. Nga xam ne ñetti fan nga koy sikkar, ñetti fan ngay tegale, ñetti fan yi bis bu set nga sikkar 3260, nga sikkar ko yaa fatax yaa fatax yaa fatax yaa fatax ba ma ñetti fan. Kooku moom wax na ne képp koo xam ne def nga ko, wàllu bayre, wàllu xalal, wàllu mbooloo, wàllu kaaraange, suñu borom dana la ko defee incha allah rabbi. Ba tey képp koo xam ne dafa bëgg wàllu wërsëg it, inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin 313, boo ko wasosoor sangoo ko, kooku ko defee suñu borom dana defal xéewal incha allah rabbi. Loolu mooy ñaan yi nga xam ne dañ ko doon indi di ko leeral nit ñi. Ginnaaw li si des nag mooy wàllu biddiw, ndax jamono yëpp nit ñi wax dañ may wax ne ma ginnaaw da ngay wax wàllu biddiw ak wàllu saraxa, wàllu nangam nangam, te waxagoo ni ñu koy xamalee. Xëy na sax day xam-xam boo xam ne dañ koy junj ngir nit ñi mën koo gën a xam, waaye loolu moom ku ko bëgg da ngay ñëw jàng ko ñu xamal la ko spécial. Waaye dañuy wax ne nit ki bu fekkee ne dafa bëgg a xam biddiwam, muy biddiwam mooy biddiw bi, biddiwam mooy rawaanam ban biddiw la, ak burjoom mooy wan weer la juddu, weer yum juddu, ak biddiw bi ak tabixa bi ak bis mi, moom lañ wax burju ak ayaam ak yu mel noonu. Kon kooku day wax ne bu fekkee nit ki dafa bëgg a xam biddiwam ak tabixam ak bisam, da ngay jël turam ak turu yaayam. Boo jëlee turam ak turu yaayam nga boole ñaari tur yi, nga doole ca 12. 12 mooy 12. 12 yooyu mooy fukki weer yi ak ñaari, moo tax nga sa doole 12. Bu paree ngay moyen par 12. Booy moyen par 12 nag, lu mu des da ngay xool si ñaari table yi. Ñaari table yi fukki tableau la ak fukki buntu la ak ñaar. Mu dafay wax ne bu fekkee da ngaa xool mu nga moyen mu des 1, dafay wax ne burju ba alxamal lay doon, mooy burju bi. Biddiw bi di doon mariix, tabixa bi di doon naar yi, bisam di doon talaata. Kon nit ki saa yoo xamee ne jël nga turam ak turu ndeyam di ko dolli sa 12, di ko wàññi par 12, saa yu desee 1 rek xamal ne burju xamal la juddu, biddiwam mooy mariix, tabixam di naar yu, bisam di talaata. Yooyu yëpp nag dafay am lu muy signifié si doomu aadama. Nit ki bu fekkee biddiwam da ngaa xool muy xamal, am na fu muy taxawee ci ay mbiram. Maanaam bu fekkee ne da ngaa xool burju muy xamal ay mbiram, am na fu mu mën a taxawee, nga xam ne maanaam boo ko doon seetal tey jii, bis boo xamee biddiwam, xam burjoom, xam tabixam, xam bisam, donc si loolu donc mën nga si sukkandiku seetal ko ay mbiram, wax ko ci ay mbiram lu deñ. Bu fekkee xam nga biddiwam, biddiw bi am na lu muy signifié doomu aadama bi bu nekk. Bu fekkee biddiwam dafa doon mariix, moo xam suhal, moo xam xotaarit, moo xam xamar, moo xam samsu, moo xam suhratu, moo xam bu mu mën a doon, yooyu saa yu doomu aadama bi taxawee fenn ci foofu si biddiwam, day am lu muy signifié ci moom ci dundu nit ki. Bu fekkee da ngaa xool rawxaanam muy tabixam mu taxawee naari yu, kookit ba tey dafay am lu muy taxawee ci moom, muy naar yu muy sawara, ba tey dafay am tabixa bu fu muy taxawee ci moom. Ba tey bu xoolee muy talaata day am lu muy taxawee, ndax dañuy wax ne bis yi yowmal ahdi moo si jiitu, yowmal usnayni, yowmal solosaa yi, noonu la ko toppoo ba yowmal sabti dellusiwaat, muy juróom-ñaari, muy juróom-ñaari bis yi. Kon nit ki bu fekkee da ngaa xool ba bi demoon di talaata, dana am lu muy signifié, nga ne kat nit ki kat bu juddoo talaata day doon nituk nangam, day doon nituk bët, wala day doon nit koo xam ne day am nituk wërsëg, wala day doon nit ko am ay gàllankoor yu mel. Mi ngi mel ne ñuy wax ne nit ki nga xam ne xale bu juddu dimanche, ñu wax ne maanaam faaw day aj ay téye daal, ndax dañuy wax ne maanaam day faral am ay gàllankoor wala muy la. Bu fekkee ne nit ki da ngaa xoolaat turam ba tey comme noonu ñu ko waxee woon, nga jël turam ak turu yaayam doolu si 12 di wàññi par 12. Bu desee 2, dafa wax ne burju ba sawru la, sawru biddiwam di soxratu, tabixa bi di turabiyu, bisam di aljuma. Bu fekkee dafa des 3, mu ne burju ba jaw saa lay doon, biddiw bi di xotaarit, tabixa bi di hawaayu, bisam di àllarba. Bu desee 4, burju ba sarataan lay doon, biddiw bi di xamar, tabixa bi di maayu, bis bi di altine. Bu desee 5, burju ba asad lay doon, biddiw bi di doon samsu, tabixa bi di doon naar yu, bis bi di doon dimanche. Bu desee 6, Burju bi zunbalatu lay doon, biddiw bi di doon soxratu, tabixa bi di doon turabiyu, bis bi di doon aljuma. Bu desee 7, burju bi misaan lay doon, biddiw bi di doon soxratu, tabixa bi di doon hawaayu, bis bi di doon aljuma. Bu desee 8, burju bi xaqaarib lay doon, xaqaarib, biddiw bi di doon mariix, tabixa bi maam di doon maayu, bis bi di doon talaata. Bu desee 9, burju bi xawsu lay doon, biddiw bi di doon mustari, tabixa bi di doon naar yu, bis bi di doon alxamis. Bu desee 10, burju bi jadd yu lay doon, jadd yu, biddiw bi di doon soxratu, tabixa bi di doon turaabi yu, bis bi di doon samedi. Bu desee 11, burju bu duloox lay doon, duloo, biddiw bi di doon soxratu, tabixa bi di doon hawaayu, bis bi di doon sams, bis bi di doon samedi. Bu fekkee dafa des 12, burju bi xóot lay doon, biddiw bi di doon mustari, tabixa bi di doon maayi, bis bi di doon alxamis. Kon yooyu day doon yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Nga xam ne nit ki dañ lay wax ne la bu fekkee da ngaa xool rawaanam di tabixa nangam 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 ak nangam lay signifié si ay mbiram. Bis yi leer yi ak bis yi fàtte mooy comme ni leen ko doon leera, mooy yu xaajaloo yee bu wër bu rond bi nga xam ne mooy bi nga xam ne dafa leer naññi, moom lañuy wax saxiit, bu lëndëm bi këris moom ñu koy wax naxis, bi nga xam ne dafa xaajaloo ñu koy wax mustajis. Kon yu mel na dafay moo xam ne day mat a bàyyi xel te mat a jàng, ndax xam-xam day loo xam ne nii bu fekkee da nga cee bëgg di jariñu di si jariñu da nga koy jàng ba xam ko, ndax xam-xam yi dafa bëri ay façon. Am na ñoo xam ne moom suñu borom da leen a may jagle spécial, ñooñu moom soxlawuñ lenn asraar, ndax ñooñu dañoo déggoo seen borom, ñoom am nañ ijaaba, buñ ñaanee suñu borom nangul leen seen ñaan. Waaye yow mi nga xam ne nag da ngaa sukkandiku ci asraar di woote woone sayxul asraar nga, wala ngay woote woone borom asraar nga, day war a tënku xam fànni asraar yépp, xam xilmul asraar, xam xilmul adat, xam xilmul nafsu, xam xilmul ramlu, xam xilmul sajara, xam xilmu yépp yoo xam ne xilmul furxaan moo xam lu mu mën doon ci xam-xam. Ndax xam-xam kat li ne mag ñi daa wax naan xaw ma bokku ca, kon dangaa war di gëstu ci fànn yu nekk, di gëstu ci waxtu yu nekk, di waxtu di gëstu leen. Lii di wàllum seetit day mbir moo xam ne nii nit ñi moom lañ gën a bëgg, te lañ ciy te doomu aadama yi maanaam amul. Bu njëkk sax daa nga dem si ab sëriñ ne ko damaa bëgg nga seetal ma, ne la dooma seet. Waaye léegi koo ne seetal ma, mu ne la waa baax na, toog ba mu neex ko mu jekk-jekk woo la ne la nangam ak nangam. Xam nga loolu daa mat a bàyyi xel. Kon na ni gëstuwaat xam-xam, di teguwaat ci yoon siraatu mustaqima, di jëflante ak doomu aadama, te ñii jëflante ni ñuy xool suñu diggante ak seen borom, ñun ñuy xool suñu diggante suñu borom, te bañ a xool ñoom li ñuy jox, ndax li ñuy jox kat lu mu neex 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 fii doo nga la yem. Te xantaane mën ngaa triyaane nii sax laaj ko xaalis mu jox la ko tey te doo ko jariñoo tey. Kon loo say def doomu aadama na nga seet sa diggante sa borom, bañ a basa di si di waxit te li ngay wax leer na leer Yàlla nekkut. Lu demee ne di wax ne yow am nga nangam wala xam nga nangam wala def nga nangam tem leer na leer Yàlla yow mi koy wax nekkut ngir bëgg ku la gëm, loolee dara rëy àdduna jëru ko. Ndax doomu aadama moom Yàlla xam ne lépp, alaa yaxlamu man xalaqa wa huwa latiful xabiir. Suñu borom xam ne li feeñ, xam ne li nëbb, xam ne lépp. Kon doomu aadama moom nit ñi leen maa nax, waaye Yàlla kenn mënu ko nax. Yastaxfuuna mina naas wala yastaxfuuna mina llaahi. Kon nan gën a raxasaat xol yi, gën a defaraat xel yi, gën a yaatalaat dënn yi. Bu ko defee suñu borom subhaanahu wa taala dana defal tawfiix. Fi may tëjee nag muy wàllu kattan. Képp koo xam ne bëgg nga suñu borom may la kattan, na nga bindu yaa xawiyu, nga bind ko 116, yaa xawiyu 116, nga wut ndoxum koko nga boole ko moom di ko naan. Insha allah rabbi képp ko ko def suñu borom dana la defal kattan. Ba tey képp koo xam ne da nga yëg sa bopp maanaam néew kattan, faiblesse, ba tey na nga bind yaa xawiyu 116, bind kaxas fin makoolin 116, nga boole ko reenum senjang baxal ko di ko naan. Insha allah rabbi loolu dana saafara wàllu tële ak wàllu faiblesse. Képp koo xam ne dafa yëg ci moom wàllu cat wala ay làmmiñ wala yu mel na, na nga bind wa in yakaadu lazina kafaroo laa yasxuunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu lamajnuun wa maa hum illaa zikrun lil aalamiin, jaxase ko Faatiha di ko sangoo, loolu day dindi ay cat ak ay gàllankoor. Ba tey képp koo xam ne dafa nekk bitim réew nga xam ne pour bind sangoo du ko yomb, te mu nekk ay xar-xar wala ay jafe-jafe, nay sikkar hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Képp koo xam ne mën nga koy sikkar 450, mooy 450. Comme képp koo xam ne yaa ngi koy sikkar, insha allah rabbi suñu borom dana defal xéwal ak naatange. Sikkar boobu maa ngi ko jëlee Sëriñ Mahi Cissé. Képp koo xam ne jël nga ko di ko sikkar, suñu borom dana defal tawfeex. Képp koo xam ne dafa nekk si ay xat-xat, moo xam nga nekk si prison, moo xam nga nekk si jafe-jafe, moo xam nga nekk si àdduna bii ba pare am ay jafe-jafe wala ay xat-xat, del sikkar Waxul rabbi ansilnii munsalan mubarakan wa anta xayrul munzilin, waxul rabbi ansilnii munsalan mubarakan wa anta xayrul munzilin, di ko sikkar 100 yoon. Képp koo xam ne yaa ngi ko sikkar it, xat-xat yoo nekk wala jafe-jafe yoo nekk, suñu Borom subhanahu wa taala dana la ko saafara insha Allah rabbi. Di wax nag képp koo xam ne am nga aajo joo xam da ngaa bëgg ko la ñaanal, moo xam aajo ju mën doon, moo xam lu jëm ci wàllu seet, moo xam lu jëm ci wàllu faj, moo xam lu jëm ci wàllu listixaar, moo xam lu jëm ci mboolem xeete wàllu ñaan yi yépp, kun si contactante insha Allah rabbi, luñ ca xam dana la ko wax, luñ ca xamute dana la boole koo xam ne am na ci moom yaakaar. Waaye bu dee wàllu gëstu xam-xam moom, fañ ca war a jaar fépp jaar nañ fa, te waxuñ xam nañ lépp, waaye li ñu war a xam lépp xam nañ ko te doyloo nañ lañ ca xam. Ñu ngi ñaan suñu borom barkeel ñu te barkeelal ñëpp, te képp ku ñuy seetaan suñu borom defal la tawfeex ak taysiir. Di ñaan ngeen gën a teewlu émission yi te di ko gën a yaatal tey di gën a abonné. Te képp koo xam ne am nga lu demee ne programme yoo xam ne bëgg nga ñu jàllaleel la ko, moo xam lu demee ne bitik nga bëgg ñu mu siiw, wala ay màggal wala ay gam wala yu mën doon, na nga daal di ñëw ci Afia TV bii, contactante ak ñoom, bu ko defee ñu mën gën leeral seeni njaay wala seeni yu mën doon. Ndax tubaarkàlla site la boo xam ne bëri na ñu koy bàyyi xel ci biir réew ak ci bitim réew. Kon na ngeen abonné wu te boole koog nag maanaam di ko def ko partenaire daal, di jëflante ak moom bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
واغفر لنا وعافنا بعافية.